Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki groupe Daaru Sunna, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Waaw mbokk yi, dafa am benn audio boo xamante ni daf ñoo dikkal te muy nekk di circuler, te ki ciy wax moom mooy Xaadim Bousso bi nga xamante ni moom moo nekk imam fële ca New York, nekk murit. Am ay mbir yoo xamante ni nag daf ko sos te dara du ci dëgg. Moo taxoon ñu woo Oustaz Mouhamed Alamine Diop ngir mu ñëw indil ñu ci ay leeral. Ñu ngi ñaan mbokk yi ñu déglu audio bi, après incha Allah Cheikh Mouhamed Alamine Diop dina ñëw def ci ay leeral yu am solo. Jazakumullah xayran.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaare bu baax a baax, leen jox xibaar bu neex bii nga xam te ni Makkatal Mukarrama ubbi nañ ko incha allahu. Umra bi dana commencé fii balaa weer incha allah. Ku bëgg a umra ji mbaa nga bëgg a ziyaara incha allahu tabaraka wa taala. Loolu nag damaa gis ni wax dëgg Yàlla al Abdul Xadim am na ci lu rëy rëy rëy, ndax bisam bu tedd bii ñu koy defal muy xarajtu yowma sabti thamina achar li xidmatil muxtaari fi shahri safar. Génn naa bisu samedi 18 safar ngir liggéeyal al Muxtaar muy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Liggéey boobee ci weeram wii ñu wax ni incha allahu dañ ubbi Makka, te Makka ñu ubboon ko depuis ay weer yu baree bari. Loolu nag war naa nekk signe bu rëy rëy rëy. War nañoo góorgóorlu ñun taalibe yi bu baax a baax a baax, ñun jullit yi war nañoo góorgóorlu bu baax a baax, te xam ne Serigne Touba di ko Yàlla defal lu rëy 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 la loo xam te ni kenn xamul fu muy yem. Ñaan suñu borom defal ñu umra guñ nangu incha allah, jullit yëpp umra ji boo ëj Màkka jotee ñun ñëpp aji, corona bi jaare fi jeex ànd ak màggal gi comme ni ko sëriñ bi ñaane. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Waaw, kon ñu ñëw rek ci ay commentaire yoo xamante ni yu tënku la, yu aju ci audio boobu ngeen déglu, te xam ngeen ni ki ciy wax réeréewoo leen ko, mooy Xaadim Bousso. Audio bi nag, comme lim ci wax, mu ni day bégal julli ñi, di leen jox xibaar bu neex, mooy Makkatul Mukarrama bi ñu tëjoon ci wàllu umra bi ak ziyaara bi, te la ko waraloon mooy Covid 19 bi, comme ni ngeen ko xamee. Mu ni bis ni ki tey tijji nañ ko, léegi nag képp kum neex mën ngaa dem umra ji wala nga dem ziyaare ji. Am na benn décret bu génn démb ci gouvernement Arabie Saoudite, ci seen ministre de l'intérieur, bu wax ci wàllu loolu. Moom sax mu la leen envoyé noonu page bi, mais la ci am solo rek mooy booy tuxal xabaar nga tuxal ko na nga xamante ne noonu la rotee, parce que tuxal xabaar ci melokaan boo xamante ni roteewul noonu, loolu nekkul loo xamante ni lu ñu gërëm la. Kooku benn la. Ñaareel bi mooy boo dégloo Xaadim Bousso ni muy waxee, moom leer na ma ni liir na li nga xamante ni mooy décret bi, mais bi mu ñëwee di ko informer daf cee boole ay tappaleek ay caaxaan, mel ni mbir mi dañ ko ubbi noonu ni képp koo xamante ni foo mën a nekk rek mën nga ñëw umra si. Mbir mi demeewul noonu, moo tax dinañ leeral décret bi, moo tax ñu envoyé leen page bi. Kooku benn la. Ñaareel bi mooy la ca gën a yéeme te gën ci doy waar, maam koo xamante ni dañ ñëw jàng ba am docteur ci wàllu sharia, nga jël li nga xamante ni mooy xéewalu borom bi subhanahu wa taala bëgg koo askanalee nit, te nit kooku koy askanalee génn àdduna, nga ni am na ci lu rëy rëy rëy. Foofu la mbir mi gën a yéemee. Loolu daf lay wan ni lii di pas-pas dafa tumranke ak tawxiid. Yal nañ Yàlla musal ci li nga xamante ni mooy weddi li nga xamante ni mooy njekk. Borom bi subhanahu wa taala bu defalee jaam bi xéewal, jaam bi daf ko war a delloo xéewal boobu. Donte sax mi tàmbali audio bi dégg ngeen ma alhamdulilah, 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 waaye ñëw na ba ci biir yàq la nga xamante ni moom la doon wax. Kon mbokk yi, décret bi li mu wax ak Xaadim Bousso li mu wax dañoo bokkut. Décret bi démb la génn, ñu ni maam li nga xamante ni mooy ubbi umra bi dañ koy def ay étape, étape par étape, def nañ ko ba ci quatre étapes. Moom nag Xaadim Bousso bi mu ñëwee waxul quatre étapes yooyu, dafa ñëw rek ni léegi nit ki fu mu nekk mën ngaa dem umra, mais demeewul noonu.
Mu ni fekk un mois dinañ ubbi li nga xamante ne mooy umra bi ba nit ki mën naa dem umra ji incha allah, mais demeewul noonu. Kon décret bi ay étape lañ ko def, moom la leen envoyé noonu ci page bi ci njëkk. Mooy étape bu njëkk bi mooy dimanche le 17 safar, mooy tombenteeg ci weeru tubaab 4 octobre 2020, dinañ ubbi li nga xamante ni mooy umra bi. Ñi ñuy permettre ñu dem umra ji mooy saoudien yi ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ci biir dëkk bi am séjour. Kon ñi nekk ci hors Arabie Saoudite, ñi nekk ci biti dëkk bi Arabie Saoudite, ñooñu bokkuñu. Te Xaadim Bousso boo dégloo waxam dafa mel ni ñi nga xamante ni ñoo nekk ci biti sax kum neex nga ñëw, mais demewul noonu. Kon foofu rek la tappale njëkk nekk, mooy kon la mu bëggoon a wax bëgg koo lëkkaleeg loo xamante ne amuñu relation, loolu la bëggoon instant bi rafetal ba layal ko, moo tax mu ñëw rek waxee ko noonu. Kon loolu amut. Kon li ñu wax mooy dimanche bi nga xamante ne mooy tolloog 17 safar ci 4 octobre 2020 dinañ permettre ci quantité boo xamante nisba boo xam day toll ci 30%, mooy tolloog 6000 personnes lañ wax ci ñi nekk ci biir dëkk bi. Ba tey ñi nekk ci biir dëkk bi, waaw, ñi nekk ci biti moom bokkuñ ci. Ñi nekk ci biir dëkk bi am séjour wala saoudien yi, kum neex mën nga dem umra ji, ànd ak loolu da ngay jël say matuwaay yu mat sëkk sëkk, al ijraat al ihtiraziya. Bu ko defee kon 30% la ñu wax la ñuy permettre ñu dem, mooy tolloog 6000 personnes, waaye ñi nekk ci biir dëkk bi képp la. Loolu mooy première étape bi. Loolu mi ngi am 17 safar, mooy tolloog 4 octobre. Ñaareel étape bi mooy li nga xamante ni mooy premier rabiul awal, mooy tolloog 18 octobre. Boobu étape boobu ba tey tamit ci biir dëkk bi la. Kon dina fekk sax bis ba nga xamante ni moom la Xaadim Bousso di wax naan bisu nangam ak bisu nangam, dina fekk loolu passé bu yàgg. Mooy tolloog premier rabiul awal di tolloog 18 octobre, mooy deuxième étape bi. Deuxième étape ba tey tamit ci biir dëkk bi la, maanaam permettre kenn koo xam dafa nekk ci biti Arabie Saoudite, ci biir dëkk bi la ba tey. Mooy ñi nga xamante ne am nañ séjour nekk ci biir Arabie Saoudite ak saoudien yi, kum neex mën nga dem ci quantité boo xam day toll ci 75%, ànd ak loolu jël seeni matuwaay. 75% boobu moom mooy tolloog 15 000 personnes. Kon lii la décret bi wax. Troisième étape bi nag bi nga xamante ne mooy doon 15 rabiul awal, mooy tollantoog premier novembre. Kon nekkete premier novembre ci lañ dañ ko ubbi pour mi nga xamante ne sax nekk nañ ci biti mën a ñëw daal def seen umra. Te loolu day dellu ci li nga xamante ne mooy ñu xool situation bi. Moo tax boo ñëwee ci quatrième étape bi dañ ne la balaa ñoo def li nga xamante ni mooy annonce bi nga xamante ni mooy officiel pour ñu ubbi nañ ko carrément, loolu dañuy dellu xoolaat situation bi ak wér-gu-yaram beeg corona bi fan la toll ba pare. Kon nekkul loo xam dañ ko ubbi boyal ko. Mais Xaadim Bousso boo ñëwee décret bi fii yëpp daf ko bàyyi fii yëpp, waaw, ñëw rek ni léegi alhamdulilah ubbi nañ, kum neex ma nga dem umra. Loolu nag dafa am relation ak li nga xamante ne mooy al Abdul Xadim, mu ne am na ci lu rëy. Mbokk yi, li nga xamante ne mooy xéewal bi Yàlla defal jaami, nga xam dañoo tëjoon jàkke yi tijjiwaat ko, waaye tamit umra bi ñu tëjoon ko waaye nar koo tijjiwaat ci ay fan yu néew. Xéewal googu kan lañ koy askanale, Yàlla wala nit, wala kan moo ci am accès? Rawatina ki nga xamante ni dundul, nga bëgg a ñëw ni moom am na ci li nga xamante ni moom mooy lan, moom mooy lu rëy. Kon lii day wane ni tey ñi nga xamante ni ñoom la ñuy askane ay docteur lañ, dañoo jàng nangam ba nangam, ñoo gën a réere li nga xamante ni mooy pas-pas ci wàllu pratique, donte mën nañ taxaw nag di ko wax. Kon loolu da lay wane ni la yonente bi alayhi salatu wasalaam waxoon ni bada al islaamu gariban wa sa yaudu kama bada gariban fa Tuuba lil guraba. L'islam ba muy tàmbali dafa tàmbali ci tumranke, waaye dina dellu si waat jamono mu tumranke lool. Tumranke bi gën a garaaw nag mooy tumranke ci pas-pas, rawatina ñi nga xamante ne dañ leen di joxoñ ay baaraam ni ñi ay nitu diine lañ, ay docteur lañ, ñu ñëw di wax wax yoo xamante ne wax yu suufe la. Yàlla mu ne wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Waaw, lii di xéewal bu la ko Yàlla defalee, xamal ni ci borom bi la bàyyi ko. Lépp loo leen am ci xéewal ci borom bi la bàyyi ko. Kon bokk na ci xéewal yi mooy Yàlla ci dogal ci coobareem gi nga xamante ni namoon na ci ñu tëj li nga xamante ni mooy umra bi, dem ba dar koo tijjiwaat. Kon xéewal go kan lañ koy delloo? Borom bi subhanahu wa taala. Waaye nga bëgg a ñëw nga ne al Abdul Xadim am na ci nangam ak nangam lu rëy, loolu wax la joo xamante ni dafa wuuteeg texte sharia yi. Yàlla mu ne wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Kon lii kenn werantewul ni xéewal la, xéewalu jullit yépp la, waaye fan la bàyyi ko? Ci borom bi subhanahu wa taala. Amul kenn ak kum mënti doon ku ci am accès, rawatina koo xamante ni dundatul. Yàlla mu ne alam tara anna Allah saxara lakum ma fi samawati wa ma fi l ard wa asbaga alaykum niamahu zahiratan wa batina. Kon xéewalu borom bi moo xam bi nëbboog bi feeñ yépp, borom bi subhanahu wa taala moo ñu ko sëmbaxatal. Alam tara anna Allah saxara lakum, kon Yàlla moo ñu tàggatal loolu.
Ma fi samawati wa ma fi l ard, lépp lu nekk ci asamaan ak suuf borom bi moo ñu ko tàggatal. Kon lii bokk na ci loolu, mooy tëj gi ñu tëjoon umra bi ñu tijjiwaat ko, nga xamante ni jullit ñëpp a ko bokk, li nga xamante ni moom mooy Makka, mooy baytullahi alxaram. Kon wax dëgg Yàlla nañu delloo xéewal gi ci borom bi, bañ koo delloo ci li nga xamante ni mooy nit. Yàlla mu ni ma asaabaka min xasanatin fa min Allah wa ma asaabaka min sayiatin fa min nafsik. Lépp lu la jot ci lu rafet xamal ni loolu mi ngi bawoo ci borom bi subhanahu wa taala. Kon la ma bëgg a wax rek mooy Xaadim Buso li mu bëgg a lëkkale ci bis boo xamante ni mënoo ko amal lay wala cosaan ci diine, nga bëgg a ñëw lëkkale ko umra bi nga xamante ni dañ ko tëj incha allah fan yii di ñëw. Te buñ ko tëjee ñi nekk ci biir réew mi rek lañ wax, ci biir Arabie Saoudite. Yow nga bëgg a ñëw wax sa wax boyal ko, bëgg koo lëkkale leen loo xamante ni amul relation. Foofu la tappale yi tàmbale ak caaxaan ak topp bànneexu bakkan. Yàlla nañu Yàlla musal ci intikaasul fitra. Kon loolu lañ bëggoon leeral balaa audio bi di tasaaroo, nit ñëpp naan waaw kon de gis nga nangam ak nangam, bëgg koo delloo ci seeni sëriñ wala ay nit. Dama ni umra bi ñu tëjoon tijji ko xéewalu borom bi subhanahu wa taala la. Kon moom lañ koy sante, alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimmu salihat, pas ñuy dem di sant ay nit, rawatina koo xamante ni génn àdduna. Kon lañ bëgg wax mooy Xaadim Buso bokk na ci ñi dàq tappale ak gëlëmal nit ñi ak topp bànneexu bakkan ak caaxaan. Yàlla mu ni wa ma bikum min nicmatin fa min Allah. Waaw, lu ñu am ci xéewal rek nañ ko delloo ci borom bi subhanahu wa taala, santee ko ko. Ma asaabaka min xasanatin fa min Allah. Kon alfadl kan la? Kon ngëneel bi mi ngi nekk ci borom bi subhanahu wa taala, mais nekkul ci ma Sàmba wala ma Demba wala ma Paate. Waaw, kon li mu def ci ay mboosoo ci ay tojaange ci audio bi dafa bari. Bi ci njëkk mooy information bi joxewu ko comme ni mu amee, kooku benn la. Ñaareel bi, gëlëmal gi mu def ci biir, bëgg a wane ni fi mu ne nii kum neex mën nga ñëw umra, fekk demeewul noonu. Ñi ñu permettre ci biir dëkk mooy premier état bi ak deuxième état bi, troisième état bi sax ñi ñu permettre ci biti day fekk ñu dem ba nga xamante ni mbir mi am na stabilité, mooy li nga xamante ni mooy corona bi. Yàlla nañu ko Yàlla teggil, teggil ko mboolem jullit. Quatrième état bi nag, balaa ñoo def li nga xamante ne mooy annonce officielle, dinañ xool ba xam est-ce que lu mën a nekk la pour ñu ubbi ko comme ni mu meloon 100% wala déet. Kon loolu lañ wax ci décret bi, comme ni ma leen ko envoyé noonu, ñu bind ko mu leer nañ. Waaye nit ki bëgg a ñëw bëgg a tuur nit ñi lëndëm, rawatina jamono ji nga xamante ni jamono réseaux sociaux la, lépp lu ñu wax fen day tasaaroo, nga bëgg a ñëw dajale ay sos yoo xamante ni ay mbir yoo xam dara du ci dëgg, bëgg koo gëlëmale nit ñi. Loolu dama ni ay caaxaan la, nit ki war nañu koo maytu. Yàlla nañu Yàlla musal ci li nga xamante ni mooy topp bànneexu bakkan. Beneen bi gën a garaaw mooy nga ñëw fekk xéewalu borom bi ngëneelam, nga bëgg ni nit am na ci lu rëy rëy rëy. Loolu lan la? Lan moo xew? Kon Yàlla nañu Yàlla musal ci li nga xamante ni moom mooy weddi li nga xamante ni mooy xéewal gi ñu borom bi defal, waaye la ca gën a garaaw mooy di ko askale ay nit. Kon loolu lañ bëggoon def ci ay tënk yu ndaw rek ci audio bi. Wallahu taala ala wa alam.